Diomaye, maa ngi lay nuyu, président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ndiaye Touba nag moom day alerter rek. Orange gii nag, wax dëgg Yàlla, jot nañu wax ak ñoom. Yow président de la République, xam nga ne France nga jënd 11 000 francs am 170 giga, 170 giga 11 000 francs. Sénégal nga jënd 15 000 francs am 25 giga. 15 000 francs ngay jënd am 25 giga, fee 11 000 ngay jënd am 170 giga France. Ña nga wëlbatiku ñëw Touba, quartier Sam yëpp ña ngi fay sappi poto naan wifi la, wifi. Déglu leen ma yéen waa Touba bu baax, ma wax leen. Wifi connexion bi nii ñu ko seerale waa Orange na leen nekk fi ñukk, dañuy bëgg a dee. Moo tax ñu naan dañuy samp ay wifi. Xam nañ kenn jëndatut connexion Orange ndax ñàkk respecté gi ñàkk respecté Sénégalais yi ak i client. France ga mu dëkk mi ngi nii, 11 000 francs la fay jaayee 170 giga. Sénégal gii dëkk fi mu fi jaayee 15 000 25 giga, 15 000. Waaye 170 ak 15 ak 25, différence bi daa bari. Ñii nawloo wuñ ñu. Ña ngay sampi poto nag ca Touba Sam gépp na wifi la, abonnement 25 000, weer 13 000, xaw ma 18 000, xaw ma 12 500. Waaye maa ngi sàkku Sénégalais yi, waa Touba, bu ko kenn abonné, bu kenn abonné abonnement wifi 25 000. Barke alxuraan lu karim, fii leen génne woon seen abonnement, seen i wifi, nit ñi jënd ko teg seen i kër, wifi yi dox, dara sikku ci, ñu xëy dagg ko, tàgguwuñ kenn. Ñoom waa Orange, képp ku fa dugalaat sa 25 000 naan da ngay abonné, buñ xëyee daggaat ko, yaa xam bu ko jooyt fenn. Orange moom du seen bàjjan, du seen nijaay, du seen mag, du seen rakk. Nanguut a dëkk ak yéen, nanguut a xaritoo ak yéen, nangu leen a xam. Seen alal dong la soxla, nu ko jëlee ci yéen baax na. Kon nag dofu leen, jinne jàpp leen, yeewu leen. Poto yee muy samp naan abonnement 25 000, bu ko wàññiwut bu kenn abonné, bu kenn abonné. Weer 12 500, 13 500, bu ko wàññiwut bu kenn abonné. Waaye Orange, yéen a ngi bëgg a rey nit ñi. Waaye président Diomaye, dimbali ñu ci waa Orange ñii. Buñ fi jógee sax ñun ñu jël,